Tudd Ngagne Demba Thiam, juddu le 5 mars 1998 fii ci Sénégal, ci région bu ñu naan Dakar. Moom Ngagne Demba Thiam nag mu ngi âgé wu 22 ans, di peser 87 kilogrammes, di am njoolaayu 2,92 mètres, di évoluer championnat bu ñuy wax Série B ci Italie. Moom nag Ngagne Demba Thiam, bu ñu estimé valeur marchand, mu ngi toll ci 175 000 euros, moom Ngagne Demba Thiam. Avec un parcours très large, moom Ngagne Demba Thiam jóge na Spal U19, ñu aale ko ci club bu ñu naan Fano ci Italie en Serie A en 2017 2018. En 2018 2019, prêt bi jeex na, mu revient ci nga xam ne moom mooy Spal U19, ñu aalewaat ko ci club bu ñu naan Viterbo en 2018 2019 avec de bonnes performances. En 2018 2019, prêt bi jeex, mu ñëwaat avec son premier contrat professionnel avec l'Spal A, sous contrat ba 2023. Mu ngi prolongé contrat am nag le 2 novembre 2020 bi passé, moom Ngagne Demba Thiam. Moom Ngagne Demba Thiam nag, depuis ba mu dalee évoluer Spal, def na ay performance yu jéggi dayoo. En 2016 2017, mu ngi évoluer ci Spal U19, joué na fa 22 matchs, def fa 22 clean sheet ak 3 cartons jaunes. En 2017 2018, bañ ko aalee ci club bu ñu naan Fano, joué na fa 18 matchs, mu ngi def fa li nga xam ne moom mooy 10 clean sheet, am fa 5 cartons jaunes. En 2018 2019, joué na ci club bu ñu naan Spal U19, benn match la fa joué, benn clean sheet. Ñu aale ko ci club bu ñu naan Vital Best en 2018 2019, mu joué fa deux matchs, un clean sheet. En 2018 2019, mu dem ci club bu ñu naan Spal U19, deux fa un match, 3 clean sheet. En 2019 2020, mu monté ci club bu ñu naan Spal A ci fële nga xam ne moom mooy Serie A, mu joué fa 5 matchs, 6 clean sheet. En 2020, en cette année 2020 2021, joué na 8 matchs, 5 clean sheet, 0 carton jaune. Durant total de sa carrière, moom Ngagne Demba Thiam joué na 58 matchs, 44 clean sheet, 4 cartons jaunes, moom ki nga xam ne moom mooy Ngagne Demba Thiam. Alors Ngagne Demba Thiam moom def na ay performance yu jéggi dayoo. En 2015 2016, moom Ngagne Demba Thiam gagné na li nga xam ne trophée bi nga xam ne moom mooy Italian Cup ak club bi ñu naan Spal U19. En 2018 2019 nag, gagné na trophée bi ñu naan Super Coupe Série C ak club bi ñu naan Viterbese. Yaakaar nañ ne nag vidéo bi na leen neex. Ci bu leen fàtte abonné, activer cloche notification bi ngir bañ a rater benn suñu vidéo. Merci.